Mbokk yi woon xasida gi moom la Sëriñ Tuubaa def ngir di ci jéema moytundikoo ki nga xam ne da ko noonee torox tàngem, koo xam ne dafa jël xam-xamam ngir di ci attaqué Sëñ Tuubaa, wala mu jël ay ngàndaayam di ci attaqué Sëñ Tuubaa. Lépp dana ko wax ci xasida gi. Te sun borom ku ne xam na ne wax na ne man xaada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ku noono benn wëlu yi ci sama wëlu yi rek, man Yàlla na nga xam ne man nga déclaré ak man xare, waaye du wëlu yi woowu. Defe naa ne Yàlla dafa bëgg wëlu yi lool. Ba buñ jàngee ci hadisul qudsi danañ gis ne wala ci alquran doo jàng fenn fu Yàlla waxee ne ku noonoo sama yonentu déclaré nga ak man ak xare, waaye wëlu yi rek la ko wax. Mu mel ni yow mi nga xamee ne dangaa jur doom yu bari, waaye du tee am na koo xam ne danga koy bëgg lool ngir ci pas-pasam ak yitteem. Mbindeef yi nag alxalqu Yàlla, mbindeef yi njabootu Yàlla, waaye nag boo ko doon misaal danga naan wëllu yi moom Yàlla da leen soppal boppam lool, ndax ala inna awliya llahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun wa ma kaanu awliya inna awliya ilal muttaquuna. Kon ñooñu Yàlla sopp na leen de. Ba ne ñii moom duñ jàq, duñ ragal yow mal xiyaam aduna maa yor seen responsabilité. Ku leen laal man ngay xeexat, na nga xam loolu. Inna lasi yubaarisu lahal jëlil sullu salilin fawqo kullu salil. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim boobu mu bindal boppam Sëñ Tuubaa nee ne kii liwatoog Yàlla, te nee ne mooy kii liwatoog Sëñ Tuubaa rek day mel ni Yàlla ngay liwatoog. Nee na boo xool torox tàngeem féetee na ko képp ku torox. Biraasu man baarisi ni biraasu man yu baarisul mun taxamul baarisa man. Sëñ Tuubaa nag manis naa liwatoog moom ci ngàndaay, mën naa liwatoog moom ci xam-xam, nu ne manis na ko liwatoog moom. Dégg nga, nga xam ne ñoo xam ne ci xam-xam ci la ñuy wax ne ci li ñuy liwatoog Sëñ Tuubaa di ko noonee. Waaye sëriñ bi moom heure bu ne rek dara jaam day gën di yëkkati ko di gën a féete kaw, kenn mënu ci dara. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Kabbata toroxal na rabbi sama borom kulla man képp koo xam ne xaadaa nii daf maa noonee man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na ku may noonee rek Yàlla toroxal na. Kabbata day tekki këpp na waaye mooy toroxal na rek, kubbitoo kama kubbita. Moo tax ma ne képp ku may noonee man Sëñ Tuubaa sama borom toroxal na ma. Sama borom toroxal na la ba nga torox kot. Wa bi kitaabi te ci téereem bii di alquran xadaani la may gindee loxo jëmee ma ci moom. Sëñ Tuubaa génnut alquran ak sunna. Kon ku koy noonee moom defe naa ne moom nekkoo ci alquran, nekkoo ci sunna. Mbir yi tappali dañoo bëri ci Sénégal ba ëpp, dafa bëri, dafa bëri ba ëpp. Waaye Sëñ Tuubaa ku koy noonee ku ne sunna ngay noonee. Sëñ Tuubaa ku koy noonee ku ne alquran ngay noonee. Te ñaar ñi ku leen laal laal nga Yàlla. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati lazi lati xadat nii saraftul kul wal xalbu xaasoon. Nee na sama lépp jël naa ko jox alquran ak sunna. Dem ba ne sama jëw sax yu may ji mooy alquran ak sunna. Bu sóori kitaabullahi wal Mustafa bu sóori bu sóoriya gis nga kitaabullahi wa sunnati lati biha ahtami xammaanahu bu sóori. Ku nga xam ne boo ko laajoon lan mooy sa tool sax mun la téere bi Yàlla bustaani kitaabullahi. Am na foo xam ne wax na ne sax sama tool mooy téere bi Yàlla, jiw bi mooy téere bi Yàlla ak sunna. Kon kooku defe naa ne ku ko attaqué sunna nga attaqué, mais alquran nga attaqué. Xaaba sooy na rajaa u kulla man haadaani, yaakaaru képp koo xam ne daf maa noone. Wakaana te nekkal na lii ñal ma allahu Yàlla bi maa ci loo xam ne hadaani dana ma gindi. Gis nga kon lii yëpp da ngay gis ne seeni max naa moom feeñ na ci réew mi. Yaakaaru képp ku may noonee lu mu yaakaar day tas. Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne buñ xoolee sa xol nga ëmbal ci Sëñ Tuubaa ak mbañeel wala kañaan, nee na loo mën a yaakaar sa yaakaar googee du am mukk, day tas. Gis nga xayib raja allasi yaqlihi fi abadin. Kama doon yóbbu ci tukki ba sax Yàlla sooyal na yaakaaram. Kanaan bu fekkee ñooñu la Yàlla sooyal seen yaakaar, kooku moom keneen taxut koo xam ne dafa toog ci ak njóogaanam wala mu dugg ci biir otom di ŋàññi Sëñ Tuubaa, di xas naan day xas Sëñ Tuubaa, kooku waxaale suñ ko. Koo xam ne moo jël si woon Sëñ Tuubaa bu sooyee mënul ci Sëñ Tuubaa dara, keneen moo waxaale suñ ko. Moo tax mu ne sooy na, perte na, ñàkk na yaakaaru ki nga xam ne daf maa noonee, parce que man Yàlla nekkal na ma ci loo xam ne gindi na ma. Sëñ Tuubaa mu gindeeku na. Su ko defee nag yow mu gindeeku bu la neexee mën ngaa toog di ko xas, waaye ci toroxtaange doo ci génn mukk, ci ngay dëkk. Xayyaba fàddul na xat xan ci lu dog kulla man képp koo xam ne xaadaan yi daf may noone ilaa siwaa duriya mu daw jëm ci furut di ma lor si. Kan moo ko def? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne xadaan yi daf maa gindil boppam. Nee na koo xam ne ba tey daf maa noone Yàlla nëbbu na ma la, maanaam dootuñ giseeti mukk, sa lor itam du ñëw ci man. Ki ma ko defal mooy Yàlla mi ma gindil boppam.
Kon ba tey gis nga fii mu ne xaaba, fii mu ne kabata, fii mu ne xayeba. Xayeba mooy koo xam ne danga koo noone mais mënoo koo gis te mënoo koo lor. Ba léegi fu ne yoon wi noonu la mel. Bu la neexee tëju sa néeg, lu ne nga sànni yoon wi, lu ne nga wax ca yoon wi, waaye nag doo leen mën a lor mukk. Te saa soo gisee gis yoon wi luñ def muy bëtt sa xol di dagg sa xol te doo ci mën dara, loolu musiba la. Arumu dana ma sakku bi ko ci sa kàttan. Kaw na man nekkunu képp koo xam ne xaadaan yi daf may noonee mun sarifan mbir moom muy aji wëlbati ko anni wëlis ma, anni wëlis ma bi ixsaani ànd ko def njekk rafetal. Lii ba tey gis nañ ko. Bari na kuy xas Sëñ Tuubaa ci internet yi, du yàgg dara ñu ne tuub na bokk ci dugg ci lislaam, waaye nag ba noppi nag bokk ci yoonu murit. Loolu gis nañ ko ba tey, lii gis nañ ko. Moo tax ne maa ngi sàkku ci sa kattan képp koo xam ne daf maa noonee, xëy na ba may noonee daf maa xamagutoon, ñaaw njortu la amoon ci man rek, wala benn ñi fay ko sax mu may saaga. Am na ñoo xam ne fu ne dañ leen di fay ñiy saaga Sëñ Tuubaa, lu ne ñi di ko wax mag ñi. Nee na su ko defee mu ñëw nag ci man commencé def njëkk di rafetal, mu wëlbatiku lu taxoon mu noonee ma mu nga génn ko ci xolom, te mooy coxor ga ak mbañal ga ak jënd giñ ko jënd di ko jox xaalis mu di ma saaga. Loolu yépp su ko defee nag bien Sëñ Tuubaa wax na lépp. Yanda mu dana réccu ba faw fii daaree ni ëdduna ak alaxira man haadaani képp ku may noonee. Loolu nag bi àddali baaxin duut man ci mànduk Yàlla mu fee sax ba faw. Yàlla mi xam ne hadaani gindi na ma fadluhu ci ngëneelam, ci mbaaxam rek ci li ma gindee. Nee na képp koo xam ne noonee na man Sëñ Tuubaa, ëdduna ak alaxira dana réccu, kenn mënu ci dara. Noonu Sëñ Tuubaa ëdduna lay njëkk réccu ba ñëpp xam ne réccu na, yowmal xiyaam mu réccu ba ñëpp xam ne réccu na. Nee na loolu nag bu neexoon Yàlla mu def ko lu ne, waaye ci manduteem rek moo tax nga xam ne ku noonee Sëñ Tuubaa la nga noonee moom la ñuy këpp sa kaw. Loolu mooy xaddalu baaxin, manduteeg Yàlla mi fee sax ba faw. Te Yàlla moo fi saxal Sëñ Tuubaa. Jamono Sëñ Tuubaa moo jaaxal ñëpp ndax moom du fi jóg, te bis bu ne mu def loo xam ne noonu yi dañuy génn di wax te duñ ci mën dara. Neen loolu nag ngëneelug Yàlla mi nga xam ne moo ma gindi la, moo ma gindi ci ngëneelam, gindi gi ma gindi ci ngëneelam rek moo tax koo xam ne daf maa noone ëdduna da nga rëccu, yomal xiyaam da nga rëccu. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Wax fil Yàlla na nga suufeel bii ci sa kàttan yaa rabbi yow sama borom, man haadaani képp ku may noonee aw raama wala mu sàkku xaf diye sama suufe, na nga ko suufeel madal asmaani ci diirub jamono yëpp. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa baax ci sa kàttan, Yàlla na nga suufeel képp koo xam ne daf maa noonee rek, kooku buum jëm kaw mukk, aw turam buum jëm kaw, daraam buum jëm kawam ak martabaam buum jëm kawam. Wala benn sax suufeelul ma, waaye dafa sàkku rek bëgg maa suufeel, jamono yam koy sàkku rek na nga ko suufeel. Kon Sëñ Tuubaa moom boo ko sàkku suufeel sax da ngay suufee, waxuma la nga bëgg koo suufeel, waaye nga sàkku rek te bañ koo def da nga suufee, kenn mënu ci dara. Dégg nga? Sallama tooñ na nafsuhu boppam, makkan moo tooñ boppam? Mu ne àll ci ki nga xam ne haadaan yi daf maa noonee, li annahu ngir naka moom baarasa liwa toog naag man Yàlla mi nga xam ne haadaan yi daf maa gindil boppam man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na wallaay ki ma noonee tooñ na boppam de, ndax boo ma noonee Yàlla ngay liwa toog, te Yàlla ku liwa toog moom dan la toroxal. Jasaa u man baarasa sol arsi buka fa kullu man abaka husul kursi baka. Yàlla kum jooyloo nga jooy, te Sëñ Tuubaa ne kuy liwtoo man Yàlla ngay liwtoo, kon yaa tooñ sa bopp. Ay waaye dem di liwtoog Yàlla loolu lu ko jar, yaa tooñ sa bopp, waaye nañ bàyyi lii. Nafa dàq na li xëyri mu daw jëm ci ku dul man kulla man képp koo xam ne haadaan yi daf maa noonee. Hëddiyatul muxni, hëddiya Yàlla muy aji doyluloo ko neex fa moom, allahi Yàlla mi nga xam ne haadaan yi moom a gindi ca moom. Nee na Yàlla képp koo xam ne daf maa noonee da ko dàq mu daw jëm ci ku dul man, du ma jublu mukk. Kan moo ko def? Mu ne Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doyloo ku neex moom, dafa am hëddiya yu ma defal, ay may yoo xam ne ay cadeau la, ay may yu ma defal, moo tax sama noon saa su seeni may yoo day daw jëm ci ku dul man. Ki ma ko defal ne moo Yàlla mi nga xam ne moo ma gindi ci boppam. Sallama dammate ne, dammate mooy lem na, lem mooy ngàndaay yoo xam ne danga ko jël lu mel ni jaasit, ñi lem ko yàqu ko. Moo tax mu ne sallama lem na aslihatan ay ngàndaay yi man képp koo xam ne haadaani daf maa noonee, man ka nga xamee ne xadaani gindi na ma sikruhu ci alquraanam ja bi na bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yàlla dammate na ngàndaayu képp koo xam ne daf maa noonee. Waaw, Yàlla mi nga xamee ne moo ma gindi fu ma toll maa ngi ci alquraanam, waaye di ko jaaree ci yonent bi, maa ngi ci alquraan ak sunna. Dafa mel ni lii moom jamono ji lay tontu moom. Waaw, Yàlla kon képp koo xam ne da ngaa jël ay ngàndaay jëmale ko Sëñ Tuubaa, na nga xam ne say ngàndaay damm na de. Wallaay sa ngàndaay du jëm kaw de. Sallama dammate ne moom Yàlla asliatan ay ngàndaay man képp koo xam ne xaadaani daf maa noone, say ngàndaay Yàlla dammate na ko. Loolu mooy doo ci man dara. Kan moo ko def? Faa ci mooy man Yàlla mi nga xam ne xadaani gindi na ma sikro ci alquraanam ji bi ne bii ci daraja yonent bi. Ila siwaaya daw na jëm ci kurul man kulla man képp koo xam ne na xaadaani daf ma noone woon. Gis nga, moo tax mu ne ila siwaaya kulla man haadaani Naha bila asan bi man hadaani. Kulla man képp koo xam ne hadaani daf maa noone woon, naha jublu na ilaa si waaye daw jëm ci ku dul man bila asan ci lu dul benn xeetu lor bi man ci darajaay ka nga xamee ne hadaani gindi na ma boppam. Nee na képp koo xam ne dafa jëloon ay lor wala mu noonee ma jublu ma man Sëñ Tuubaa, nee na kookee def na wuqiit daw jëm ci ku dul man ci lu benn lor. Loolu nag ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moom a gindil boppam la ci laa ko amee. Gis nga, moo tax mu ne kulla man képp koo xam ne haadaani daf maa noonee naxaa nga xam ne jublu woon na noonee woo ma, nee na ilaa si waaye daw na jëm ci ku dul man bii laa asan lu benn xeetu lor, nga xam ne ku ma bëggoon a lor rek léegi nag Yàlla musal na ma ci yow ba mënatoo may lor. Loolu nag bi man ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne xadaani moom a gindil boppam. Kon daal ku jëmaloon ay lor ngir bëgg maa lor ngir noonee gu nekk sa xol ak li ma Yàlla defal nga bañ moo tax nga bañ ma kañaanee ma, nee na Yàlla ci bopp moo la dàq nga sëri ma. Kon nag xasida goo xam ne bu mas a jàngat rawatina ci jamono ji, Yàlla na nu Yàlla defal digg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir, musal nu ci mboolem nooni saahiri ak baatin bi barakati allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bil haq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim.